La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Liñ leen di nuyoo tey nag weesu lu dul yéen ñëpp xam ngeen ni Darou Bairé Fall TV mooy télé bi nga xamante ni mooy tax ngeen gën a jege ndigal yi. Lépp loo xamante ni day mbiru Cheikh Ibra Fall, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñun mooy sunu yitte, duñ ko jéggi benn yoon. Loolu nag moo tax lépp loo xamante ni soxla nañ ko, muy gën a dëgëral liggéey bi, di ko gën a yaatal, di gën a tax mu gën a rafet, buñ ko soxlaa duñ ci waxtaan ak kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni lu nu dugal yéen a koy safoo, fu nu ne yéen a ngi fa, lu nu bëgg yéen a ngi ca. Looloo tax nag benn yitte la nu am fi mu ne nii, ndax xam nañ ni koor gi ñëw na, te ku xool nii ma taxawee gis mbooloo mi sama ginnaaw, xam ne bu nu amoon drone day gën a rafet, ndax lan dana mën a tiim nit ñëpp, wan leen mbooloo mi fi nekk yëpp, wan leen ñi nga xamante sax ñoo ne ci kër yi. Loolu nag la ñu bëgg muy drone fii nii ci Darou Bairé Fall TV, nga xamante ne day bokk ci sunuy matériel. Bi ñu laajtee nag bi ci gën la ñu bëgg, ndax Cheikh Ibra Fall ku koy liggéeyal da ngay xool lu gën nga defal ko ko. Bi ci gën la ñu bëgg nag, te biñ ko laajtee wax nañ ñu mooy drone bi ñuy wax Phantom, te mi ngi toll ci 900 000 jàpp 1 million. Moom nag la ñu bëgg fii ci Darou Bairé Fall TV, ngir koor gi mi ngi ñëw, te ku wax koor xam ni ndog yi, te ku wax ndog yi xam ni bool yi ñuy yenu si bopp yi lay nekk, te nit mënoo tiim sa moroom nit naan da nga koy caméra, faaw nga am loo xamante ni moo koy tiim ngir vue aérienne bi gën a rafet. Loolu rek la ñu bëgg, te it moom rek la ñuy dagaan. Ñu ngi sàkku si murid yi nga xamante ni ñoo ñuy safoo, murid yoo xamante ni ñoo ñuy bëggee, murid yoo xamante ni sunu ndam mooy seen ndam, nañ ñu dimbali. Waa biir réew mi ñu ngi leen koy wax, waa bitim réew itam ñu ngi leen koy wax. Ku ko mën a fàggu nga fàggu ko, yónnee ñu ko. Ku ko mënul it la nga am, dinañ affiché ay numéro si suuf, incha allah nga dugal ko ci ngir ñu am ko balaa koor gi, ndax koor gi kat 15 fan rek moo ci des, kon agsi na. Li tax ñu leen di wax lool nag, neewul loo xamante ni sunu poos la jëm, déedéet, dañoo bëgg liggéey Cheikh Ibra Fall bi gën a rafet, gën a jekk, gën a taaru, ba saa bu ngeen ko gisee gisu gis lu rafet. Ndax lan, ñeneen ñi nga xamante ni seeni télé caaxaan la ñuy wane, la ñuy bëgg ña ngi koy, la ñuy wut ña ngi koy am, matériel yi ñuy bëgg ñu ngi koy am. Ñun ñi nga xamante ne nag ñoo ne si dëgg te di safoo Cheikh Ibra Fall di ko wane saa su nekk, dañoo bëgg nag ñooñu duñu rawee dara ci ay image, si taxawaay, ci lépp. Kon loolu ñu ngi leen koy dagaan bu baax te di ko sàkku si murid yëpp. Jaa ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.